Meeroo bota naŋ wo le to. D Jobs ko a ye ko, ok, a keta ɲaa wo ɲaa, m be Ɲancoo murundi le kaŋ ne, Ɲancoo ɲiŋ be diyaamu la. A ko meeroo ye relax doroŋ, meeroo ko hani taa fo Ɲancoo be daamiŋ, kana mobile o landi. Taa fo Ɲancoo be daamiŋ, mobile o dii a la. Bari m be siiriŋ jee le, bari i ye a loŋ dookuwo buka taa wo ɲaama. D Jobs fanaŋ ko a ye no sabari doroŋ, m be Ɲancoo, ɲiŋ Ɲancoo be diyaamu la, m be naa m be muruŋ ne kaŋ. Biriŋ D Jobs ɲiŋ diyaamuta, D Jobs ye a expliquer, a ko n ɲe, n ko D Jobs ɲiŋ mu jumaa le ti? A ko n ɲe meeroo le ɲiŋ ti, a ko a lafita ite dammaa le je la. A ko no matter what, maana ɲiŋ bota mintoo le. A ko no matter what, fo a si i je doroŋ. N ko a ye, ok, no problem. D Jobs ye a call back. D Jobs ko a ye ko, m be i je la le next week. N ko D Jobs ye no. A fo a ye ko m be a je la saama saama. So, n na schedule bee baayi, n na everything baayi, n ko meeroo ko, i bota naŋ Basse, meeroo ko n ɲe haa. D Jobs moo na ɲaa diyaamuta, meeroo ka duwaa le, meeroo duwaata fo a ka kumboo. A ko n ɲe, a ko ate maŋ tara ka diyaamu Ɲancoo ye. N ko a ye i ka diyaamu Ɲancoo le, meeroo ka diyaamu le, fo a ka siki siki. A ko no, m maŋ tara ka diyaamu Ɲancoo ye. N ko a ye niŋ Ɲancoo le ka diyaamu, meeroo.
Mbëggeel am na.
N ko a ye nte lom. N ko a ye ite man nga nekk di waxal, Ɲancoo nga nekk di waxal. Mu ne ma no, du Ɲancoo. Ma ne ko Ɲancoo la. Ba ma ko waatal, ma ne ko Ɲancoo la. Ma ne ko dinaa ñëw ba Brikama.
Ndeysaan.
Mu tombe Sahel Network TV, ñu call ma, ñu ne ma ne, ëllëg dañ la bëgg a toppa, anywhere fooy dem, dañoo ànd ak yow, sa errand si looy def si bëccëg bi ak guddi bi yëpp dañ laa toppa, whole day. Loo nekk di def dañ laa toppa, ñu film la. Ma ne gars yi ne, ok, mu ngoog, ñëw leen ñu ànda, ñu demaale ba si maire bi. Ñu dem, ñu si téléphone bi, ñoo gars yi maire bi ba gars yi direct ñu ba fu gars yi fuñ nekk. Ñu àgga si maire bi, maire bi ñëw jàppa ma, xoog ma. Mu ne gëmut ne man maa ñëw si moom. Mu ne moom moo war a ñëw. Ma ne ko déedéet, yow yaay suñ yaay. Man maa la war a fekki. Mu ne ma ne yow Ɲancoo da nga ku mag nga. Ma ne ko déedéet, man maguma de. Ñun suñ tur moo ñu dee yóbbu, nit ñi foog ne pour gis ñu dafa jafe. Dafa difficult. Difficult soo ñu ooyee. Man xaw ma beneen artiste, comme nit ñi ñu ko dee artiste yi dañ naxaree gis wala dañ naxaree defar. Man moom, man xanaa ku ma bëggut a gis, ku ma bëgg a gis, oo ma rek. Soo ma ooyee rek, man, maire bi su fekkoon ne mi ngi woon Basse, jarul mu ñëw ba fii, su ma ooyoon, mu ne mi ngi Basse sax, man jaral na ma taal suma moto fekke ko ba Basse. Gis ko, lu tax mu bëgg maa gis.
Bëgg yëg koy fay.
Yeah.
Bëgg yëg koy fay. Yaa bëri yëg-yëg.
Maire bi mu ne ma ne bëgg naa la, soppa naa la, man la yàgga toppa. Maire bi daf dee count suma woy yu mu doon déglu. Yoo xam ne sax man fàtte naa woy yooyu, ñoom Mbawu Lenkele ma dee countal, ñoom i koyte buka moo ku moo moy. Woy yoo xam ne suma first woy yi suma life. Maire bi yooyu la ma dee wax. Si laa gëm ne kii lu mu wax dëgg la, kii daf ma yàgga toppa.
Dëgg la.
Daf ma yàgga toppa, mu start di ma wax suma interview yoo xam ne, mu start di ma wax maa Kitaabu ak Oh Boy GRTS. Hey, ma ne ko maire bi dafa yàgga since 2014. Ma ne déedéet, maire bi daf ma yàgga toppa, si laa ko respect.
Programme bi.
Waaw. Xaarul sax. Bés bi mu ne ma ne suma famille yëpp ay ñëw laa isi si Independence Stadium bi. Mu dem Basse wax gaayam yi ñëw, ñëpp dugga moto ñëw, feesal moto ñëw si Independence Stadium bi. Maire bi ñawal ma lifin daari faano, xaw ma naka lañ ko dee waxee nii. You know. Waaw, ñawal ma mbuba, tubéy, daala, mbaxana, defaral ma lifin doorar.
Masha Allah.
You know, isil ma ko. Kontaan naa torop, maa ngi koo gërëm, waaye musuma koo gis. Musuma koo gis. Xaw ma ko, xaw ma ko, musuma koo gis, xaw ma ko fenn. Waaye mu ne ma ne man maa nekk sa number one fan. Mu ne sa musique rek laa bugga suma life.
Ɲanco, definitely, niŋ i ye a je ŋa i ɲininkaa ɲiŋ question o la, because janniŋ programme o ɲiŋ be start la, n taata le ɲiŋ pour n niŋ a ye kacaa soto ŋa interview, ɲiŋ a be siiriŋ VIP, but at that place, ŋa a je le komeŋ ko her family members, more than 10 people were there seated with her. I ye a je le. Pour a ye diyaamu faŋ, like, she felt so emotional, you know, ɲiŋ, to talk about Ɲanco, because a ye miŋ feel ko ɲiŋ wo le ɲiŋ ti komeŋ the love that she actually have for Ɲanco. Anduŋ stage o kaŋ a ka kodoo dii le fo moolu ka a muta ɲiŋ i ka a fo a ye komeŋ a kaaɲanta le.
A kaaɲanta le.
So, wo lemu kanoo ti, I believe ne komeŋ moo ka moo kanu noo le, a ye a tara komeŋ ko a maŋ ke wuluu diŋo ti. Ite le ɲiŋ, a maŋ ke komeŋ ko ite le ye a wuluu. You understand le? So, ɲiŋ, m be a fo la a ye komeŋ ko a baraka baake for supporting an artist. Artist o miŋ ye a loŋ komeŋ ko ɲiŋ a lafita le to make history in Africa and even in the world, because n te a fo la Gambia dammaa, duniyaa le ka Ɲanco juubee. Woto, niŋ ite be yaamarloo dii la ɲiŋ company la, company miŋ ye a loŋ komeŋ ko ɲiŋ ye le letarol samba jee le, ɲiŋ pour i ye i maakoyi, i maŋ i maakoyi noo.
Muŋ ne be ke la ɲiŋ ite la kumakaŋo ti ɲiŋ wo company moolu kaŋ? Ite be muŋ ne fo la aniŋ artistolu miŋ fanaŋ ye a loŋ komiŋ ko, ɲiŋ komiŋ i buka ɲoo maakoyi, muŋ ne be ke la ite la diyaamoo ti and what will be the way forward?
Wo loŋ tooɲaa ti, Black Queen, company kaŋ, i bee ye a loŋ ne i ɲanta miŋ ke la. Moo bee ye a loŋ ne ko i ɲanta finti la le, i ye Gambia support. I ɲanta finti la le, i ye i la banku diŋolu support. Niŋ i ye ɲancoo maakoyi, i ye i faŋo le maakoyi, i ye i la bankoo le maakoyi. I ko janniŋ i be wuloo kono ɲinoo balundi la, i ka suu kono ɲinoo le balundi. Ŋa understand ko Gambianolu, company jamaalu be jaŋ miŋ ye a loŋ ko Gambianolu la taa mu.